Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Jërë ngeen jëf. Wax jiñ doon wax ci réseaux sociaux yi mujjee na nekk dëgg. Ki nga xamante ni bii moo di Dieyla marié wu na ak kooku nga xam ne moo di Yaas, nekkoon ménagère am, nekkoon lépp moom. Ñoom ñaar mujjee nañu marié wu tey ci ngoon bi ñu jullee timis ba noppi la ñu daal di xutba boobule sëy. Kooku nga xam ne moo di Dieyla nag nekkoon na koo xamante ni bii ku mën a way la, koo xamante ni bii ku mën li muy def la, Sénégalais yi bëggal ko seen bopp. Moom nag fan yee ñu jàll daan nañ ko dégg ci ay rumeur contre moom ak dan ak yeneen ak yeneen ñu ko ci daan dégg, waaye moom mii tey mujjee na effacé yooyu yi la wax yëpp, daal di marié ak kooku nga xam ne moo di nekk ab ménagère am, ñu koy woowee Yaas. Tey jii la ñu marié, bi ñu jullee timis ba pare la imam bi daal di xutba sëy bi. Castor TV, woy leen di abonné ak seetaan ak aimé ak partager seen ay vidéo ci Castor TV. Castor TV, la chaîne de l'espoir.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.